Firdawsi way ne leen amiin. Yàlla na Bamba may nu ay maqaama ci daraja yi Maam Cerno Ibrahima. Siyaare leen ko, jox ko ay ndaaya, xam-xam ba raw na xam-xamu dira.
Jëlal, jëlal sëñ, jëlal sëñ.
Damaa xamul fi nga doore ak fi nga jeexale.
Waaw.
Fan moo ci dàq?
Jëlal, wuyul sëñ Modou Ndiaye kii man.
Jërëjëf, am na solo lool. Sëñ Moustapha Gueye.
Waaw.
Kon nga jege si ñi ubbil sëñ bi.
Jërëjëf.
Bu ko defee bu àggalee sëriñ dan àggale incha Allah. Man ngaa jege si nii.
Jërëjëf Serigne Mor Talla Fall, noo ngi am mbégte lool di rafetlu mboolem kàddu yi fi jib yëpp. Nu fas yéenee teewlu nag kàddu Cheikh Mouhamadoul Bachir Anta Niang mi toog toogaayu Cheikh Ibrahima Fati borom Darou Mouhty. Kàddu gi dina jaar ci Cheikh Abdoul Aziz moom Serigne Mouhamadou Awa Balla mi bàyyim njëkk a wutu maam Thierno Birahim. Bu ñu noppee mu dem ci Serigne Mahmoudan mi nga xam ni nag moo ñu war a jottali kàddu Serigne bi. Serigne Abdou Aziz da koy léemul ubbil ko, bu ko defee moom mu jottali lu kàddu goo xam ni ma nga jóge ci Serigne Bassirou Abdou Khoudoss, jóge ci ki moom kàddu gi muy Serigne Bassirou Anta Niang ak mboolem ñi mu jabootu ci kër maam Thierno Birahim. Ki kàddu gi jóge ci moom nag muy Serigne Bassirou Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul, lu mu am may na ko maam Thierno Birahim. Dañu ko woon sancal ab dëkk tuddee ko Daarul Muxti, te xam ne lu la fa fekkul man Serigne Touba Cheikhul Khadim dama ko amul. Boo ñëwee Touba, boo bëggee xam kuy Cheikhul Khadim, jëfam ak mboolem ak dundam, da ngay dem yër mi nanu baaxil Khadim. Kan moo nu koy ndil? Cheikh Mamadou Bassir moom Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul. Waaye boo ñëwee Daarul Muxti bëgg a xam dunduk Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Muxti ak jëfam, da ngay dem yër téere bu ñuy wax a Cheikh Ibrahima Fati fi ayyaamihi xaalida. Kan moo nu ko ndil? Cheikh Mamadou Bassir moom maam Thierno Birahim borom Daarul Muxti. Kaleenu xamal yaakaari jaam ñi Cheikh Amadou Bamba, waaye kii nu xamal loxol ndeyjooram Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Muxti. Kon nag kàddu googu fa mu jógee mat na fa lool, fi mu jëm si mat na fa lool. Kon nag yàlla na nu mataale mottali nu sunuy ngërëm ci Serigne Touba ak Cheikhul Khadim, ci képp ku ko dégg ak ku fi teew ak képp koo xam ne yaa ngi bëgg a teewlu kàddu Serigne bi. Kon nu maase teewlu Serigne Abdou Aziz moom Serigne Mahamadou Awa Balla mu ubbil Serigne Mahmadan, Serigne Mahmadan indil nu li Serigne Bassirou Anta Niang wax ci bis bii nga xam ne dara génn ko ci ak mbooleem njabootu Cheikh Ibrahima Fall bi nga xam ne ñoo ko jox borom Daaru Muxti. Serigne Abdou Aziz, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi wa salama taslima. Kaddu gi Serigne Mahmoudan Mbakke moo ko yore, moom lañ ko jox. Xanaa mu ubbil ko ubbil gi nag moo di sant nag sunu borom tabaaraka wa taala, sant itam njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp. Tey jii Serigne Touba bég na lool ci li ma gëm laa wax man, li ma gëm. Tey jii maam Cheikh Ibrahima Fall gi bég na lool. Tey jii maam Thierno Ibrahima bég na lool. Tey jii Serigne Mouhamadul Mountakha muy jiite yoonu murid bég na lool, ndax yabal na fi ndawam te bu mënoon a teewal boppam. Tey jii xalifa sëñ Amdi, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall mii nekk duñu dégg, sëñ Amdi moo di mel de bég na lool. Tey jii Serigne Bassirou mi nu fi yebal, mbégteem su mënoon buñ la ko mënoon wax, maanaam fekkoon lu ñu mën a wax la, mën a la ëpp na kon. Kon bég na lool. Kon nag képp ku bëgg lu baax, képp ku koo xam ne ki ab jullit nga, tey jii sa xol war naa set.
Dëgg la.
Li ma ci kii nag moo di dafa am ku ma toogee ci biir bi ñuy bëgg añ.
Waaw.
Dafa am ci gone yi mbàkk mbàkk yi ku dëkk ku nekk saa wet ne ma Baay Faal yi mu ne ma koo ci jaxas loo xam ne moo la gën. Wallaahi la tey damaa xamul ku mu doon ci gone yi. Ma ne ko man de ñi ma ci xam man, ñi ma ci xam man ñoo ma gën. Ndax nit moom ñaar rek la bëgg, mooy alal ak daraja. Te koo ci jaxasool bu la gisee jël daraja ji wàcce ko ci suuf, Bu dee alalam mu jox la ko. Kon nag kenn gënu leen. Kon nag maam Cheikh Ibra Fall mi ñu taxawal muy symbole ba loo wax ñu ne la Baye Fall, bu nit baaxee ñu ne la Baye Fall, bu nit jàmbaare ñu ne la Baye Fall, bu nit dangoo liggéey ñu ne la Baye Fall, bu nit amee ak taalibe ñu ne la Baye Fall, bu nit amee yar ñu ne la Baye Fall. Ba ci nit àdduna yi sax bu ñu amee ku leen bëgg wala ku ñu jox la dañ naan la sama Baye Fall wala Baye Fall diw la. Léegi kon nga xam ne dañoo jël jëmmi maam taxawal ko, maam Cheikh Ibra Fall taxawal ko muy symbole boo xam ne bii moom ngay tuddee loolu. Loolu lañ doon jot, maa ngi bàyyi sëñ Jan mu àggale jël. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Mbacke Balla, jërëjëf. Kàddu yi baax na lool Mbacke.
Bass Anta Niang moom it mu ñëw ci li nga xamante ne bii nag mooy kaddu gi nga xam ne moo bàyyi ko ci Sëriñ Bassirou Anta Niang moom maam Thierno Birahim. Ñu déglu Sëriñ Mahmoudan Mbacké.
Jërëjëf sëñ Abdou Aziz. Mbooloo mi kon ñu maase déglu Serigne Mahmoudan Mbacké moom Serigne Bassirou Anta Niang mu jot lu kàddu Serigne bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoo bu sell ci turu Cheikh Mouhamadoul Bachir mi nga xam ne moo nekk ci boppu njabootu Cheikh Ibra Faty, te mu jël Serigne Abdoul Aziz mi ànd ak Serigne Makhtar Mbacké ak seen rakk yépp, ne leen ñëw leen ngeen demal ma kër Cheikh Ibra. Mu àndandoo ak rakkam yépp ñëw teew ci jotaay bi tey, nga xam ne lii nu fiy wax ak kàddu yi yépp kàddu yi Serigne Abdoul Aziz la, mu jóge ci kàddu yi Serigne Bassirou moom Serigne Abdoul Khoudous. Ndax bi njaboot gi ñëwee ci Daaru Muxti di ci waxtaan ak sëriñ bi, ci Sëriñ Basiiru moom Sëriñ Abdul Xudoos lañu dem waxtaan ci ak moom, mu boole leen ak njabootam ñu ànd ak moom ñëw ba ci sëriñ bi ñu waxtaan ci ak moom. Ba ñu ci waxtaanee it sëriñ bi rafetlu ko lool, ànd ci lool, mu neex ko lool. Sëriñ Basiiru it boobu ba léegi mi ngi nas mbooloo mi ak di leen woo ak di leen soññi ngir bëgg ñoom ñépp ñu dajaloo tey ñëw ci jataay bii nga xam ne jataayu mbégte la, nga xam ne jataayu teraanga la, jataay bu ko ëpp doole amul, jataay bu gën a neex sëriñ bi ci jataay yii amul. Ndax jataay la boo xam ne am na mbokk mu ko wax léegi, nee na su fekkoonte ne dañoo ñëwoon toog képp, ndax kenn ku ci nekk xam ne ne image day wax, bu ñu ñëwoon toog ci jataay bii rek nu filmé ñu, kenn ku ci nekk gis ko ñu tasaare ko ci àdduna bi, ku ne da nga téye saw làmmiñ te noppi, wala bu ëllëgee booy wax da nga gestu bu baax a baax door a wax li ngay wax. Kon mu mel ni jataay bi jataay la boo xam ne jataayu mbégte la bu kawe. Kon du ñu tudd wenn tur, ginnaaw bu ñu tuddee ki fi nekkal Serigne Touba te Cheikh moom mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha, ñaanal ko Yàlla mu guddal aw fanam te wéral ay cëram ba li mu yéene yépp mu àggale ko na mu ko bëgg. Ñaanal kilifa kër gi te mooy suñu am di Moodu Mbenda, sunu borom sàmm ko, aar ko te wattu ko. Dafa mel ni bu nu ko ñaanalee ñaanal na njabootu Cheikh Ibra gépp, waaye ñaanal njabootu Serigne Saliou Fall mi nga xamante ne moom maam Cheikh Ibra ñoo bokk lépp. Te mbootaay bi di daayira bi wala ñu tudde ko njaboot bu àndandoo gi di def lu rafet lii, tudde seen bopp Jazbul Murid, taxawal lu mel nii, woote fi lu mel nii.
Loo xam ne jataay bii de, su ko murit yi xamoon, jar na fay ay millions ngir ñëw ci jataay bii, ndax jataay bu nit ñi bëggoon la, jataay bu nit ñi yàkkamti woon la, jataay boo xam ne kenn ku ci nekk namoon nga jataay bu mel nii am. Te it ku ne xam na ne jataay bu war a am la. Moo tax sëriñ bi sax ci yéeneem, dégg ngeen jamono yi fa nga xamante ne njabootu Cheikh Ibra gépp ñëw na fi. Moom damay wax ne waa Jazbul Murid Sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ la ñuy dimbale, ndax ba ñu ñëwee teew ci kanamam, la mu leen njëkkoon a proposé bokk na ci yéene ji ma am de mooy am bis boo xam ne njabootu maam Cheikh Ibra Fall gépp danañ jóg taal seeni oto ñëw fii ci Daaru Muxti yendu feek man ba jant bi so. Kon dafay mel ni tey jii bu fekkente ne Jazbul Murid def nañ lu mel nii, daa mel ni defal nañ ko sëriñ bi, tontu nañ ay waxam, muy wax ju am solo joo xamante ne fii li nu fi dajale tey, ni nu koy waxe mooy mbokk yu bari daanañu di wax, danañu di conférence, danañu di waxtaan, waaye mbir wax ca daj wax bala nga cay wax nga xam ca dara dafay am solo. Te Sëriñ Moustapha wax na ko fi léegi, lii nuy dunde ak di ko wax lépp, Yàlla waxoon nañu ko, Sëñ Tuubaa waxoon nañu ko. Bu nu gëstoo rek du nu juum mukk, te tegtal bu nu wax dana nekk fu leer. Boo demee ci Alquranul Karim dafay wax ak ñun di wax ne: yaa ayyuha allazina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjiikum min azabin alimin tuminuuna billahi wa rasulihi wa tujahiduuna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum zalikum xayrun lakum in kuntum taalamun yaxfir lakum sunubukum wa yudxilkum jannatin tajri min tahtiha al anhaar. Loolu boo ko seetantale weer wi nu génn mën na la cee leeralal lu bare bare bare. Am na mbokk mu ko wax léegi, ak njaboot goo xamante ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dafa waxoon ne wenn fepp rek nga jël ko jox ko nit mu dunde ko, tuyaaba la joo xam ne kenn mënu koo xayma ci àdduna lu mu toll. Amaana na kon njaboot goo xamante ne dama jëlale yeneen weer yi ci des, waaye weer wi gënal Yàlla ci weer yi, bis bi gënal Yàlla ci at mi, lépp li nga xamante ne moom la Yàlla gën a tànn nekk ci weer woowu, mu wàcc ci Alquranul Karim, Laylatul Qadar bi nga xam ne moo ko gënal junniy weer nekk ci weer woowu jot, te amul kenn kuy nekk ci réew mi ku mën a waat saw ñam wu dem ci sa biir. Kon tuyaaba jooju la Alquran doon wax ne moo ne ku ci joxe woon sa bakkan te sax ca, loolu de moo gën lépp lu ngeen di def ci àdduna. Kon nag ndaxa moo ki nga xamante ne daa joxe boppam, joxe askanam, joxe ay njabootam, waaye joxe alalam ba mu jeex tàkk. Kon ngëneel ak mbaax mënta weesu loolu. Waaye ki nga xamante ni dafa jaay bopp, dafa jaayoon bakkanam, jaayoon alalam, jaayoon léppam, jënde ko ngëm Yàlla, kookee day suñu Borom dafa wax ne loolee mu def wotteel na ko ci àjjana. Te njaboot gi nekk fii lu ñu def mooy jaay seen bopp, jaay seen àdduna, jaay seen alal, jaay seenu njaboot ngir jënde ko lan? Ngir jënde ko topp Sëriñ Tuubaa. Ku mel noonu nag su defee lu mel nii ba agsi fii mu agsi, kon te fekk Alquran tuddaloon na ko bu yàgg, kenn ku ci nekk xam ne ne ngëneel mënta weesu foofu. Inna Allaha astara min almuminina anfusahum wa amwaluhum bi anna lahumul janna. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam it waxoon loo xamante ne lu jar a bàyyi xel la, ndax ba muy wax waxul ci ponk yi wala mu wax ci yeneen yi nga xamante ne moom la nit ñi gën a xam ne moo ci gën. Dafa waxoon la mu waxoon lan la, mooy man de ki ma gënal mooy ki gën ci nit ñi. Ndax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mas na koo def benn bis mu ñëw fajar ci jàkka ji, gis fa fekk fa jëmm joo xam ne day jaamu Yàlla rek du génn jàkka ji. Mu laaj saxaaba yi ni leen kii luy liggéeyam, ñu ne ko dara.
Day ñëw ci jàkka ji di julli ak a wérd, bu jeexee mu dem këram. Mu ne leen lu muy liggéeyee? Ñu ne ko liggéeyiwut dara. Mu ne leen ku koy dundal? Ñu ne ko nun noo koy dundal, ñooy jël ci sunu ñaq di ko fekk ci biir këram di ko dundal. Yonente bi ne kon de yéen a ko gën, ndax yéen ñi nga xam ne yéen a ngay def la muy def ba noppi di liggéey di jaamu Yàlla di ko dundal, yéen a ko gën. Kon sallallahu taala alayhi wa sallam waxoon nañu ahabu nnaasi ilallahi anfa'uhum linnaasi. Ki gën ci yéen mooy ki jël ki nga xamante ne day jël léppam di ko delloowaat ci biir nit ñi. Ndax xamoo kon jëf ju rey jooju nga xamante ne moom ngeen di jëf te di ko jël te di ko delloo ci Yàlla. Kon jëf la joo xamante ne ju am solo la. Kon mu mel ni jëmm ji nga xamante ne moo nu fi dajale tey, wala boog bis bii nga xam ne moo nu fi dajale tey, te waa Jazbul Murid def ko, dafa mel ni bis la boo xamante ne bis la bu Sëriñ Tuubaa dénkaane boo xam ne yàgg na koo wax, bind na ko bu yàgg ne na ngeen ko bàyyi xel te di ko jëfandikoo, ndax bis la boo xamante ne bu munta ñàkk la. Te nee na jant bu ngeen ko defee da ngeen mucc ci lépp luy lore, da ngeen mucc ci saytaane, te da ngeen dëgër dëgër boo xamante ne kenn du leen ko mën a yàqal. Mu mel ni sëriñ bi waxoon na ne yaa rabbi ij'alil muridina maa fi ismikal azimi wa samlaj maa. Kon loolu tey seen bis bi wane na ne bis la boo xamante ne bu sëriñ bi yàgg na dénkaane la. Jëmm ji nga xamante ne nag moom it lañ fi doon waxtaane bu yàgg ba léegi, waxtaane gii ñu ko doon waxtaane, mu mel ni jëmm la boo xamante ne bu ràññee ko ci lu baree baree bare, ci loo xamante ne sëriñ bi bind na ko te wax na ko. Muy jëmm joo xamante ne mag ñi leen yaroon day ñoom yaroon na leen ci ak yëg seen moroom, waaye toppante, waaye bëggante, waaye soppante, waaye nawloonte. Loolu lépp sëriñ bi yaroon na leen ci. Kenn ku ci nekk ci ñoom soo gisee sa moroom mu gënal la sa bopp. Sëriñ bi defoon na ci ñoom ak bëggante goo xamante ne kenn ku ci masaan gis sa moroom, bëggante gi ngeen di bëggante ci seen biir ak soppante gi ñuy soppante ci seen biir, dara lu ko mën a gën a kaw kawe amul. Mu maral ne sëriñ bi waxoon na ne yaraw na anfusuhum doonal wara kullihim wa innahum lam yaliqu bil karamaati wa rifqatun wa hiya ixwaanun lahum immamun maa al wafaa'i bi sidqin fil uquwaati. Kon ay bokk lañu woon, ay nit lañu woon yu dëggu yoo xamante ne seenu dëggu ak seenu mbëggeel ak seenu cofeel ci seen biir tax na nekk nañ fi, nekk feek Sëriñ Touba ba sëriñ bi jóge fi. Te toujours su may wax ci samay biir wax dama koy wax ne bokk yi nan am xel tey xalaat ci suñu xel, na ñuy jëfandikoo suñu xam-xam, waaye na ñuy gëstu suñuy mag. Ndax kenn ku ci nekk ci nun mën ngaa nettali lu ne ba mu des Sëriñ Touba bi mu fi nekkee mag sàngam ak mag sàngam lu ñu jote. Histoire yoonu murid li muy rëy rëy lu ne da nga dégg ñu nettali ko ci ba mu des magi Sëñ Touba yi bi ñu fi nekkee jote woon nañ nangam wala jote woon nañ nangam. Kenn ku ci nekk da ngaa wormaaloon sa morom, kenn ku ci nekk da nga koo respecté woon, kenn ku ci nekk da nga koo nawloo woon, kenn ku ci nekk da nga koo joxoon cër. Te su fekkonte ne amoon na dara lu dox seen diggante yi nit ñi danañ ko nettali, buñ ko ñemewute bind ci histoire yi dinañ ko nettali. Waaye kenn ku la mën a nettali ci histoire ne sëriñ bi bi mu fi jógee li muy metti metti ak li muy tiis tiis ak li mag ñi doon jaaxle jaaxle, mosoo gis ñu ne la dañoo ñëwoon fii di jubóole maam Cheikh Ibra ak maam Thierno, wala dañ doon jubóole sëñ Ndaam Abdourahmane ak sëñ Mbàkke Bousso, wala dañ doon jubóole diw ak diw, kenn mësu ko dégg. Histoire yi du ko nettali. Kon ku ne xam na ne ñu nawloonte woon ci seen biir la, waaye ñu fonkoon seen kilifteef la, waaye ñu respecté woon seen kilifa la. Naka noonu it jëmm ji nga xamante ne moom lañ doon waxtaan tey, niñ ko waxee muy jëmm ju am solo joo xamante ne am na mbokk mu ko wax léegi, dafa xeñtu Yàlla ba xam Yàlla, jàng ko, xam ko, xam fu Yàlla féete, ba Yàlla ne ko nangam la, la ko Yàlla joxañ ne ko loola, mu topp ca loola, ne ca ngar bañati koo bàyyi ba lu mu am mu am ko ci. Te mooy Yàllaa ko joxañ sëñ Touba, mu topp sëñ Touba, yemaleetu koog dara ba li mu am ci àdduna yépp mu am ko, la muy am feneen it ëllëg mu am ko. Kon kenn ku ci nekk xam na ne ku toppoon sëriñ bi la topp goo xamante ne lam ca bëgg am lépp am na ko ci. Muy jëmm joo xamante ne it niñ koy waxee amoon na ci al adab wal inkisaar loo xamante ne kenn mënu koo nettali, muy ay teggin ak worma Amoon na ci ay teggin ak worma, ndax teggin yooyu dégg naa Sëriñ Moustapha mu Sëriñ Abdul Xaadir di ci nettali benn xisa ci Njaareem. Nee na sëriñ bi dafa toog ba mu yàgg, mu mel ni def ne Cheikh Ibra am na lu mu ko doon yónni ci biir néeg ba, ne ko jottali ma ko. Nee na mu dem fekk dafa lëndëm, mu xaw faa yàgg tuuti. Sëriñ bi ne ko ndax da nga koo gisagul? Mu ne ko ginnaaw wax nga ko, maa ngi koy bëgg a gis. Kon kooku worma la jowoon joo xamante ne ni mu daan waxe ak ni mu daan def. Nettali ne it nee na worma ji mu joxoon Sëriñ Touba, nee na am na benn bi sëriñ bi lekk ci ab këll ba mu des tuuti, mu jox ko ko ne ko yóbbu ko, soo demee nga barkeeloo. Nee na ki mu àndaloon mu jox ko ko. Nee na kooku mu Cheikh Ibra jiitu, mu topp ci ginnaawam. Ba mu yàgg mu ne ko ah doom, ñëwal, li ma def kat wóoru, ndax Sëñ Touba jox la dara nga won ko, nga bàyyi kooko ca ginnaaw, jiitu ko ci kanam, daa wóoru, ñëwal làng ak man, làng ak man. Nee na mbokk ma ñëw làng ak moom. Nee na ñu doxaat ñaari jéego, mu ne ah doom, li ma def wóoru, Sëñ Tuubaa jox la dara nga làng ka la ko jox mu topp ci yow, loolu daa wóoru, jiitu ma ci kanam. Nee na mu jiitu ko ci kanam, mu ne ah li ma def wóorut de, Sëñ Tuubaa jox la dara mu jiitu la di waaxu di wéy, daa wóorut, kaay doom. Nee na mu ñëw daal ne secc këll ba diwoo ko ci yaramam, daal ne ko lii gën a wóor. Kon kenn ku ci nekk xam na ne kooku ku joxoon Sëriñ Tuubaa cër la, ku ko joxoon worma la, ku xamoon ni mu daan àndeek moom la. Te it kenn ku ci nekk xam na ne teggin yooyu ak worma jooju nga xam ne joxoon na ko sëriñ bi, daf leen koo dénkoon ndénkaane loo xamante ne ndénkaane lu yàgg la. Wa jumlatul aadaabi inda al xawmi in asarat fi xamsati yaa xawmi xifsun li urmatin ulwin immatin wa xusnu xidmatin wa sukri nicmatin xaamisuha nag annufuusu lil azima fa man yuraha yanil qanima. Kon kenn ku ci nekk xam na ne ñu amoon ay teggin lañ, waaye ñu amoon worma lañ, waaye ñu amoon ñoo xamante ne xamoon nañ bu baax niñ daan toppe sëñ bi lañ. Ku ameen ak cofeel la ci Sëriñ Tuubaa yi, cofeel goo xamante ne kenn mënu koo natt, ndax cofeel gi mag ñi dañ ciy nettali nettali yu baree bari ak seere yu baree bari, waaye cofeel gi moom foo ko natt weesu na ko. Ndax léegi laa koy wax Sëriñ Abdul Aziz, ma ne ko bu fekkente ne waxtaanun ci diine, waxtaanun ci lislaam, waxtaanun ci ak taalube, waaye nuy waxtaan ci suñu bopp rek nun ci ak nite, bu fekkee nun danoo jël ak nite rek ñu toog di ci waxtaan, toog di waxtaan ci lu la nit defal. Léegi laa ko wax, ma ne ko képp ku sant Mbàkke war nga foo toll ne jërëjëf Cheikh Ibra Fall. Ku sant Mbàkke ak ku man di doon ak foo man di dëkk, war nga foo toll ne jërëjëf Cheikh Ibra Fall. Ndax ba àdduna sosoo ba léegi, daraja ji Mbàkke Mbàkke am ak place bi ñu leen teg ak worma ji ñu leen jox ak teg gi ni ñu leen jox, ba àdduna juddoo ba léegi mësii sut a gis askan wu ko am. Ba léegi njabootu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, bu ñu toogee ci ab lal, nit ñaa nga toogandoog ñoom ca kaw lal yi. Ba léegi bu ñu summee seeni dàll, ñoo ko yoral seeni bopp. Ba léegi bu ñu soxlaa ndox, ñooy waaxu tànqal ko seen bopp. Ba léegi bu lu ñu mën di soxla ak lu mën di doon, ñooy dem defal ko seen bopp. Waaye njabootu Sëriñ Tuubaa gi, kenn duutu ci yor ay dàllam, kenn duutu ci toog ci kaw ñuy toogandoog yow ca kaw, kenn duutu ci jàkkaarloog yow di xool di saaga, kenn duutu ci jàkkaarloog yow di xool di tàllali tànkam, kenn duutu ci wax lu la naqari, te ku la wax lu la naqari am ñu ko faj léegi. Loolu rek jaroon nañu ne ko jërëjëf. Kon jërëjëf Cheikh Ibra Fall. Cofeel gi it ci Serigne Touba kenn mënu koo nattable, ak cofeel goo xamante ne gum cofeelu ci Serigne Touba, ba Serigne Touba am na lu mu ci waxoon Cheikh Ibra Faty mii, waxoon ne Cheikh Ibra Faty ayyuhal masbuuxu bi hubbina, Maam Thierno day daf maa sopp ba nga xamante ne buñ doon nettali kenn ku ñu rendi ci mbëggeel, Maam Thierno Birahim lay doon. Waaye seereel googu ko Sëñ Touba seereel Maam Thierno Birahim it, mbëggeel googu mu ko sopp, seereel na ko Cheikh Ibra Fall. Kenn ku ci nekk xam na ne bi sëriñ bi tukki, bi mu demee ba dugg ci géej gi, bi mu demee bay dem ci géej gi, dégg ngeen waxam joojee mu waxoon ca jasaawu sàkkoorul utuuf. Boo demee ci biir da nga ko ci fekk. Sëriñ bi da ca doon wax ne wa jaahu fi fulkihil masxooni muriduhu ay fatan mamxooni wa waddahal murida suma rajaha ilal jasirati bi qalbin raja. Maanaam nee na sëriñ bi ni mu koy nettalee sax dafa wax ne maanaam Cheikh Ibra daa wane ginnaaw ak ñeewante goo xamante ne maanaam bu amoon menn pexe mu mën a def rek, boobaa dana jëfandikoo pexe moo xamante ne mën naa indi sax ngaañte bu ba léegi ci àdduna bi, ndax cofeel ak ñeewanti gum ñeewanti Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne mooy dem. Ba ci bi muy wàcc, gis ngeen nam def keroog ba mu wàccee, ba mu jàkkaarloog moom ne jann gis ko, ba mu jàkkaarloog moom rek la mu njëkk a def mooy dana ko tegge teg ko ci magam gàddu. Ak cofeel mun ta weesu loolu, ndax cofeel ak mbëggeel goo xam ne bëgg na ko, bëgg na ko, bëgg na ko Sëriñ Tuubaa.
Te sëriñ bi moo waxoon ne yuhibbu nii li wajhi rabbiyal muid bi xayri buxdin abadan kulla said. Tuuba li abdin muridin sadiqin lawmu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati. Sëriñ bi moo waxoon ne texe day ñeel na képp koo xam ne bëgg nga ma wala nga liggéeyal ma wala nga sopp ma. Kon mu mel ni ñett yi yëpp Cheikh Ibra Fall boole woon na ko. Ku soppoon Sëriñ Touba la, ku ko bëggoon la, waaye ku ko liggéeyal la. Kon ñett yooyu ku ko am ci sëriñ bi te sëriñ bi bindal ko boppam, kenn ku ci nekk xam na ne lu jara ñee la. Mu mel ni kon wax jooju yépp nga xam ne sëriñ bi wax na ko ci. Ñi ngi wax ne sëriñ Basiiru Anta, sëriñ Basiiru moom sëriñ Touba wax na ne taxawaay bi nga xamante ne moom la Cheikh Ibra Fall taxaw ci addiya ak ni mu ko ñemee woon ak ni mu bëggee woon sëñ Touba ak ñeewante gi dafa yéeme. Ndax nee nañ bi sëriñ bi demee ci géej gi, bokk na ci mag ñi nga xam ne dañoo taxawoon daan liggéey ci aw ñaq woo xamante ne lu lew la, di ko yónnee maam Thierno Birahim, maam Thierno di ko dundale njaboot. Nga xam ne kon ku ko jàppale woon ci njaboot gi la, ku ko taxawoon ci njaboot gi la, koo xamante ne dara mosu caa manqué, taxawaay bu rafet. Boole ca nag di def lu ne, pexe yu ne def na ko ngir sëriñ bi dellusi. Loolu duñ ci dem ndax ñu ci bari jaar nañ ci ba noppi, jërul ñu koy waxaat. Waaye kenn ku ci nekk xam na ne bi muy dem Ndar, bi muy nekk Ndar, fexe woon na ba li tëwoon nit ñi yomboon na ko. Mooy jaxasoo woon na ak tubaab yi, di leen defal lu ne, di leen toppatoo. Ñu yaakaar ne lu ne lu ci jublu, te fekk ndekete booba ay information rek la bëgg ci sëñ Touba. Ba mu demee ba am ay information ci sëñ Touba, la fexe ba yónnee fa ay ndawam bañ dem ba àgg fa. Kon kenn ku ci nekk xam na ne cofeel gi mu cofeeloon sëriñ bi kenn mënu koo wax. Mu mel ni soo demee ci mbindam moomee ko ku tedd kookee waxoon ci taalifam bi mu ko taalifoon, dafa mel ni jaaxle gi am léegi, jaaxle ga looloo ko yóbbu. Su ma juumul ca bayit ya daf koo wax ne ko ndax àdduna day bëgg a jeex, am gaay yu baax yee bëgg a jeex, am mbër yu ndaw yee bëgg a seex, moo yoonu murit naka pexe. Bokk yi, murit yépp war a jàngat loolu, ñépp a war a jàngat loolu ci jamono jii ñu toll fi ñu toll nii. Jamono ju naqaree, ju naqaree waxe, ju naqaree jëfe, ju naqaree defe. Kenn ku ci nekk ci ñun ci njabootu sëñ Tuubaa gi, moo xam ab sët la, moo xam doom la, moo xam ab taalube la, wax joojee kookee waxoon lu jar a jàngataat ba xam lan moo ci am. Adduna day bëgg a jeex, am gaa yu baax yee bëgg a jeex, am mbër yu ndaw yee bëgg a seex, moo yoonu murit naka pexe. Kon lu jar a jàngat la ba xam ko, ba xam fi ñu toll nii lan moo di aw yoon ak fan lan war a jaar. Ak fan lan war a jaar. Te boo déggee waxam jam nettali woon ca biir xasiida ga, wax joon la xamante ne kenn ku ci nekk war na koy bàyyiwaat xel te di ko toppaat, te di toppaat wax joojee. Yéen doo liggéey, fanaanee root, gaa yi nelaw ba naan kuréet, ba luy ginaar ne kur kuréet, moo ko xewal dawul dox. Lu jara xool la bokk yi fi mu toll, kan moo ci nekk? Kan moo ci nekk bokk yi? Ku ne war nga cee jàngat sa bopp ba xam yow fan nga nekk. Te booba muy nit koo xamante ne ab ci nguur am na ay bokki buur, am bokki ceddo, fu bokk yu baax ñu bokk ak yow. Nga am lu bari loo xam ne tey mënoon nga koo damoo, am lu bari loo xam ne mënoon nga caa nekk. Nga nekk ci kër di yendoo liggéey, fanaanee root. Bokk yi, lu jara seetaat la. Lu jara seetaat la ba xam kenn ku ci nekk manal nga ko ka nga nekkal wala mënaloo ko ka nga nekkal. Kon dafay mel ni buñ jàngatoon mag ñi fi nekkaloon Serigne Touba, dana ci am lu bari loo xamante ne lu ñuy mën a jëfandikoo lay doon. Kon fi ñuy tëjee suñuy wax, ndax guddi na, sëriñ bi waxoon na ne su ngeen demee ci jataay ba, ngeen wax leen ne leen nanu toppaat li nu fi mag ñi bàyyeel. Bërki démb wax naa ko ci ab jataay, te sëriñ bi lu ma soññi la, sëriñ Bass Abdul Xudoos wax na ma ko bi ñuy ñëw, ne ma nang ci soññee. Loola mooy lan? Mooy lii Cheikh Mouhamadul Muntaxa yëkkati te teg ko ci mbooleem njabootu loxoy Cheikh Ibra Fall. Mu wax ma ne ma na ci seen xel dal te ngeen nekk ca rek te bañ caa geesu. Ndax nee na dana leen nettali benn xisa. Am na histoire bu mas a ne metti fii ci Touba te ñépp ko xamoon. Keroog bi sëñ bi woowee borom daaru ne ko nga dem Touba, boo demee Touba na nga ma toppal dëkk ba yépp, suuf su nekkoon ci suuf Na nga ko jël teg ko ca kaw, suuf su nekkoon ci kaw na nga ko teg ci suuf. Nga xam ne mag ñi nee na dañ daan watu di gas ay pax. Buñ gasee ba pax mi yaatu, ñu jël suul ko, fab suuf sa nga xamante ne moom lañ gase woon tegaat ko ci kaw, nga xam ne moom lañ dëkk dëkk ba mu jeex. Nee nañ keroog bi muy dikk dafa am mag ñu ñëw ci ñoom ne ko dañoo bëggoon nga bàyyi xel sëriñ bi, ndax sëñ bi nekk gi ci tubaab yi metti na, te it at yaa ngi bëgg a sori, ndax loolu jàpp ko. Kon da ngaa seetaat waneen yoon woo xamante ne wu ñuy jaar la ba def. Sëñ bi ne leen xamu leen ma te xamu leen sëñ Tuubaa, ndax sëñ Tuubaa lu mu ma sant danaa ko def, te lu mu santaane Yàlla dana ko def. Kon yéen it lii leen sëñ Tuubaa sant, lu leen ci sëñ Tuubaa sant na ngeen ko def, te xam ne sëñ Tuubaa moom la mu leen ci sant na ngeen ko def. Kon sëriñ bi nee na ma nga leen cay jàppale, tey wax njaboot gu ku yaakaar maam Thierno Birahim na leen jàppale ca loolu. Sëriñ bi nee na ku nekkal maam Thierno Birahim ci dëkk bii tey dégg ay waxam wala ngay dégg ndigalam, nga xam ne maam Thierno Birahim nga yaakaar, nee na na nga góor góorlu ba boo déggee waxam ji, moo xam ci télévision, moo xam ci rajo nga ko déggee, na fexe ba bu ñu yóbbu kenn fa ñuy àttee wala fa ñuy lijjantee nga ne maam Thierno Birahim laa yaakaar. Sëriñ bi nee na na ko ci njabootu borom daaru gépp dimbale ba buñ jàpp kenn mukk mukk ci këru àdduna, moo xam lu man di doon nga ne ci maam Thierno laa yaakaar, te fekk booba loolu la sëriñ bi teraloo ñi nekk fi ci dëkk bi. Kon nee na ku ne na ko ci dimbale ba na nekk ca loola. Nee na yéen itam fa maam Thierno Birahim dogu googee maam Thierno Birahim amoon ba waxoon loolee mu wax, sëriñ bi nee na na ngeen am dogu googee ba li sëriñ bi bëgg ci dëkkam bi na ko am. Ndax li tax mu wax ko, nee na li nekk fii ëpp na ay loxo fi toll, te kenn waru koo lijjanti ku dut njabootu Cheikh Ibrahima Fall la ko war a lijjanti. Ndax noonee ngeen ko waxee woon ca bànd ba, lu xew wala lu fi nekk njabootu Cheikh Ibrahima ñoo ko war a lijjanti. Te Touba gii dafa am warma juñ fi war a dëkke, war a noppal sëriñ bi, war koo dimbale. Sëriñ Muntaxa wax na ba sonn, kilifa yépp wax nañ ba sonn, ku ne wax nga ba sonn. Te it nag bu dee nun ay taalibe képp war na noo mën a wax ci suñ biir. Neexaluñ si kenn ngir nga ñëw ci dëkk bi, neexaluñ ci kenn. Kenn koo xamante ne da ngaa wër di ko neexal, di ko joxub xaalis wala nga naan ko dimbale ma ñëw Touba, amul. Ku ne yaa fi ñëw ci sa sagos bopp. Mbir nag boo fa demee ci sa sagos bopp, la fa borom di tere wala mu di ko fa bañ, da nga koy bàyyi te la muy bëgg nga nekk ci. Kon yomb na lool bokk yi, ku munta nekk ci li Sëriñ Muntaxa di digle, yomb na lool nga dellu ci sa dëkku maam wala nga dellu ci sa dëkku cosaan. Te yaakaaruma ne da nga gàddu say néeg ne maa ngi dellu ci sama dëkku cosaan ñu ne la bul dem. Yaakaaruma ne dana am kenn ku la kar ne la bul dem, kenn du la kar ne la bul dem. Kon sëriñ bi dafa mel ni nekk ci dëkkam bii nag bëgg cee def lu ko naqari, wax dëgg Yàlla doy na waar, doy waar goo xamante ne kenn ku ci nekk ci ñun war nga ci rus sëñ bi. Kon fi ñuy tëjee suñuy wax, sëñ Abdoul Aziz, ci yóbbante bi la sëriñ bi yóbbante woon. Sëriñ bi nee na nanu bëggante, nanu jàppante, nanu wóoloonte, nanu doon benn. Nee na li nu sëriñ Touba boole, bu nu ci nekkee te doon ci benn, li nu bëgg lépp dana yomb ci ñun. Kon sëriñ bi nee na mi ngi dénk njaboot gi yépp lii nga xam ne moom la Jazbul Murid def te woo fi maam Thierno Birahim tey ñu ñëw fi. Ndax sëriñ Abdoul Aziz bi ñu agsee ci kër gi, la mu njëkk a wax mooy dafa wax ne fii de suñ kër, li fi nekk noo ko moom. Ànd ak xel mu dal, ñun ñëpp nu toog toogaay bu dal, ànd ak xel mu dal. Kon nag ñoo ngi sant mbooleem njabootu Jazbul Murid gi fi nekk yépp ak fu ñu mën di jóge ci këru àdduna, ñoo ngi leen di sant di leen gërëm ci jëf ju rafet ji nga xamante ne defal nañ ko borom Daaru Muxti. Te it yaakaar naa ne ginnaaw borom daaru lañ ko defal, defal nañ ko njaboot gépp, kenn desu ci, amul kenn ku ci des. Kon sëriñ bi nee na mi ngi sant bu baax, sëriñ bi nee na ñu ngi sant bu baax njabootu sëriñ Modou Faty Mbodj gépp, bàyyiwul kenn ci wax ju rafet gii nga xam ne wax nañ ko fi ak bis bii nga xamante ne Yàlla dogal na ñu tudde ko, Yàlla dogal na ñu tudde ko, Yàlla dogal na ñu tudde ko borom Daaru Muxti. Sëriñ bi nee na ñu ngi ci sant bu baax a baax a baax ci taxawaay bii nga xamante ne mbooleem njaboot gépp taxaw nañ ko. Ndax nee na ubbi ngeen buntu boo xamante ne buntu bi bu ñu ko toppee te wormaal ko te teg ko fañ ko war a teg, li sëriñ bi bëggoon ci njaboot yépp mën na ko am. La ñuy tëje suñuy wax leen rek la bokk yi, yéen taalibe yépp noo bokk kenn ku nu yaakaar te mooy sëñ Tuubaa. Nun ñépp kenn ku ci nekk damay wax ne nanu bàyyi xel ci lii, buñ ci bàyyee xel dara du nu boole, buñ bàyyee xel ci lii dara du nu boole. Sëriñ mu daa Balla daana ko wax, mboole mag ñi fi nekkoon yépp, sëriñ Abdul Xuddus daanañ ko wax, daanañ wax ne nanu bàyyi xel ci ne li ci sunu ëtt yi di fa tàkk ak di fa boy ak di fa leer, nit di fa sukk di yëkkati alalam di la ko jox, sëñ Touba ko fa def, te bu ko jëlee dara du ko fa nekk. Te sëñ Touba la mu def Daarul Muxti Mbindeef munta wax a wax ba Sëñ Tuubaa jëlee ko Daaru Muxti. La mu def fii ci kër maam Cheikh Ibra Fall gii, mbindeef munta wax ba mu jëlee ko ci kër Cheikh Ibra gii. La mu def ci geneen kër noonu. Kon nag la ca des nga xamante ne moo cay suñu wàll nun mooy rafetal ko te jàpp ko, rafetal ko te jàpp ko. Waaye Sëriñ Tuubaa la mu defal magam ñi kenn mënu ko nangu, kenn mënu koo xëcc, kenn mënut a tax bañ doyadil Cheikh Ibra fii ci àdduna bi, kenn mënu ko, kenn mënut a fexe bañ doyadil maam Thierno Birahim, kenn mënu ko. Bokk yi, nanu bàyyi xel su magi Sëñ Tuubaa yii, def leen ni saxaaba ya, maandu ci ñoom. Buñ ci mënee wax jàmm ñu wax ko, buñ mënee wax lu baax ñu wax ko, buñ mënee wax lu rafet ñu wax ko, buñ ko munta wax ñu noppi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëñ Mortala, kàddu yi Serigne Mahmadan moom Serigne Bassirou Anta Niang moo nekk noonu. Yaakaar naa waaw, sëñ Abdou Aziz nee na sant na la bu baax. Nee na kàddu yi rafet na lool.
Li ma ciy teg.
Nee na lim ciy teg.
Serigne Touba nekkatu.
Nee Serigne Touba nekkatu.
Maam Thierno néew.
Maam Thierno néew.
Maam Cheikh Ibrahima Fall néew.
Maam Cheikh Ibrahima Fall néew.
Suñuy baay dem nañu.
Suñuy baay dem nañu.
Ñu néew fi des.
Ñu néew fi des.
Suñuy mag a ngi dem.
Suñuy mag a ngi dem.
Nun ñii noo yor yoon.
Nee nun ñii ñoo yor yoon.
Nañ am fulla.
Nan am fulla.
Nañ am fayda.
Nan am fayda.
Li nu ñu bàyyeel.
Li nu ñu bàyyeel.
Bu mu réer ci suñu loxo.
Bu mu réer ci suñu loxo.
Bu nu kenn mën a dox.
Nee bu kenn mën a dox suñu diggante ak li nu fi bàyyi daal.
Lii sëñ dan wax.
Lii sëñ Mahmoudou wax.
Moom la sëñ Basiiru wax.
Moom la sëriñ Basiru wax.
Nun ñii.
Nun ñii.
Li sëñ Tuubaa doon ñaan.
Li Sëriñ Tuubaa doon ñaan.
Moom la ko Yàlla defal.
Moom la ko Yàlla defal.
Benn nit ku baax.
Benn nit ku baax.
Ku daan ñaan.
Ku daan ñaan.
Musoo dégg mu ñaan.
Ni mosoo dégg mu ñaan.
Lu dul ay zurriya.
Nee lu dul ay zurriya.
So yoo xam ne Danañu mën a taxawal diine.
yoo xam ne nii. Danañu mën a taxawal diine.
Danañ mën a continuer liggéey bi ñu daan Ndax doom day jeex.
Danañu mën a continuer liggéey bi ñu war a Ndax doom day jeex.
Waaye sët du jeex.
Waaye sët moom du jeex moom.
Sëñ Tuubaa nag ñaanoon na loolu.
Nee Sëriñ Tuubaa nag ñaanoon na loolu.
Kon nag ñun ñi fi nekk.
Kon nag ñun ñii fi nekk.
Buñ ñàkk bopp.
Buñ ñàkk bopp.
Buñ ñàkk fulla.
Buñ ñàkk fulla.
Buñ ñu tàggale.
Buñ ñu tàggale.
Nan fexe ba lii nu nekk ci loxo.
Nan fexe ba lii nekk suñu loxo.
Buñ dajee ñoom.
Buñ dajee ñoom.
Dundus mukk.
Nee du rus mukk.
Benn.
Benn.
Ku jóg ci ñëw fii.
Ku jóg ñëw fii.
Te bëgg koo yàq.
Te bëgg ko yàq.
Suul na ko nag toog ko yàq.
Nee suul nu jaar suñu kaw.
Su boobaa suñ jaan Dafa am benn histoire bu mas a liir, bu mas a gis, ñu da ko laaj.
Nee na su boobaa suñu jaan wàcc. Nee dafa am benn histoire bu mos a gis ñu di ko laaj.
Waa Palestine.
Nee waa Palestine.
Ab xale boo xam ne du mag lool.
Ab xale boo xam ne du mag lool.
Mu ne suñ famille juróom-ñaar lañu woon.
Mu ne suñ famille juróom-ñaar la woon.
Juróom benn yëpp dee nañ.
Juróom benn yëpp dee na.
Rey nañ leen.
Rey nañ leen.
Léegi ñu ngi négocier.
Léegi ñu ngi négocier.
Ndax jàmm am.
Ndax jàmm am.
Waaye jàmm ji day.
Waaye jàmm ji day.
Mooy ñuy jox nu indépendance.
Mooy ñu jox ñu indépendance.
Suñ demee àllaaxira.
Suñ demee àllaaxira.
Ma wax ña doon wax.
Nee ma wax ña doon wax.
Ña ma jiitu woon.
Ña ma jiitu woon.
Ne leen.
Ni leen.
Lan bokkoon doon xeex.
Lan bokkoon doon ko xeex.
Am nañ ko.
Am nañ ko.
Wala bu munta am.
Wala bu munta am.
Ma dee comme ñoom fekk leen.
Nee ma dee comme ñoom fekk leen.
Waaw, loolu nag noonu la war a def.
Nee na dog boobu lañ war a am ñun ñëpp. Jërëjëf Mbacke. Noo ngi am mbégte sëñ Mor Talla ci biir kàddu yi sëriñ bi. Sëriñ Cheikh Thioro Mbacke ñu ngi dugg si. Dafa bokk ci njabootu Mame Thierno Birahim. Maamam ak Cheikhul Khadim ak Mame Thierno bokk lépp. Waaye diggam ak Mame Thierno bari naa lu ma ci xam. Daaw jéeg ci télé la taw kër sëñ Gana Messere. Mu ni man am naa ab sëriñ te moom ab sëriñ la ndax am nay doom, waaye nee na royukaay moom Mame Thierno Birahim laa ci am. Te loolu moom koy doxee ci jom ak ci ngor, buntu kër yi Sëriñ Tuubaa yëpp moom nga ci doxee. Li tax ma wax ko saa yooyu dem ni ma ñëwal ñu dem, te xam naa na ngay jëfee ak na ngay waxee te rusu kenn wax. Yàlla Yàlla yàggal sa taxawaay, defal la tawféex, yéene ki nga am ci réew mi Yàlla la ci Yàlla defal tawféex yoo xam ne. Waaw, kon sëñ Mor Talla ma delloo la kàddu gi rek ba ci kanam incha Allah.
Jërëjëf. Kon